Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu min jadid. Xuddaama tariqati tijaniya. Laaj bi Sëriñ Alfa laajoon ci wexdatul wujud, dañoo waxoon ni nañ bàyyi ba lundi wala ba mardi ñu ñëw ci insha allahu. Waaye ñu gis ne rek ci tënk war nañ koo mën a jéem a tënk nii rek, comme que laaj yi bariwul noonu, te xëy na temps bu yàgg bi mu war a jël, ndax dafa laaj leeral daal, loolu moo tax. Waaw, temps bu yàgg bi mu war a jël, loolu moo taxoon ñu bëggoon ko bàyyi ba lundi ci rudud yi. Waaye jàpp nañ ne mën nañ koo indi léegi nii. Li ñuy wax wahdatul wujud mooy lan? Mu di benn point boo xam ne ñu baree baree bari ci awliya yi, wahabiyuna yi, takfir nañ leen ci, def nañ leen ci ay yéefér, yéefér loo leen. Rawatina ku mel ne Ibnul Arabi, moom takfir nañ ko, wax ne yéefér la, ba ci Cheikh Ahmad Tijaani sax radiallahu anhuma, ak yeneeni awliya yoo xam ne takfir nañ leen ndax wax ne ay yéefér, ndax wax wahdatul wujud. Léegi nag dëgg la, am na ñoo xam ne comprendre wuñ lan mooy wahdatul wujud, ba sax da ngay gis ku taxaw di wax ne man Yàlla laa, moom ci boppam taxaw wax ne man Yàlla laa, ngay wax ak moom mu ne la yow Yàlla nga. Loolu bala ñuy dugg ci mawdu bi dëgg-dëgg, dañuy njëkk a saxal ne loolu moom wérul. Nit bu taxawee ne man Yàlla laa, loolu wérul. Loolu nit ki mënula nekk Yàlla. Yàlla itam du nekk nit ki. Yàlla Yàlla la, ku dul moom mbindeef nga. Loolu dañ koy saxal baadi adi badi in pour mën a commencer sunu mawdu. Wahdatul wujud mooy lan? Mooy mujarradu xasri nazar fi wujudi waajibil wujud. Mooy nga tënk gis-gis ci ki nga xam ne ak amam dafa war, nga xam ne amam googu day mëdd mbooleem am yi ci des. Mbindeef yi am nañ, ay mbindeef lañ, mais ñoom seenuk am ak ñàkk daf koo jiitu woon te ak jeex moo ci topp. Borom bi nag ak amam ak ñàkk jiituwu ko woon te ak jeex du ci topp. Kon am googu boo dendalee ñaari am yi ci cadre taxlib, amuk sunu borom day mëdd amuk mbindeef. Ñu ne kon moom rek moo am, moom rek moo am. Loolu bu ñu continuer, bu fekkee topp nañ ñu bu baax a baax, danañ gën a comprendre loolu, ndax dañ koy misaal ci alquran ba maanaam yi gën a leer. Moo tax loolu mustawa la, zawq la, waaye mustawa la. Ñi nga xam ne nag seen mustawa soriwul torop ci wàll gi, ay benn benn baat lañu fortaatu, te sax duñ ko duñ ñi baat ya, duñ ñi ga ca war, ba noppi wëlbati ko di jéem a takfiir nit ñi, di def ay fatwa. Ñooñu ñoo tas àdduna bi. Waaw, ñoo tas àdduna bi. Waaye la ñuy wax loolu du noonu, du wahdatul wujud. Su ko defee loolu ñu misaal léegi noonu mooy li Maaruful Karxi wax rahimahullah, li mu wax ne idan fataxat aynu basirati al aarif naamat basaruhu fala yara illa Allah. Li wax ne al aarif, maanaam aarif bi ci boppam, defe naa pour ñu leeral aarif rek loolu beneen affaire la, mais aarif bi ci boppam mu ne basiraam, bëtu basiraam bu xippee, te bëtu basira ci xol lay nekk, mu ne bu xippee nee na bëtu basaram day nelaw. Bu boobaa nee na Yàlla rek lay gis. Yàlla rek lay gis, lim ci jublu mooy maanaam dafay xool, maanaam bëtu basira bi waajibul wujud lay xool, mais du xool jaizul wujud. Jaizul wujud mooy ki nga xam ne ak amam dafa dagan, muy mbindeef yi, ñi nga xam ne bu neexoon Yàlla sax duñ am. Kon defe naa lii may wax nii, boo ko xoolee mustawa la boo xam ne kawe na trop, mais danañ ko parce que loolu moo tax ñu bari comprendre wuñ ko, ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy askanoo ci tasawuf, waaye ñoom déggin bi ñu am ci wahdatul wujud mooy Loo gis Yàlla la, déedéet. Loo gis Yàlla la, déedéet. Su ko defee ci wàllu taxlib, ñaari yëf yu am te bokkuñu, ñu notal benn bi di tudd bi ci des, loolu Alquran indi na ko. Dañ la ciy jox ay misaal, su ko defee nga gën a comprendre bu baax a baax. Buñ demee ci Alquran, dañuy fekk baatu waliyu wala baatu awliya. Nga gis ne sunu boroom saxal na ko ne yéeféer yi ñenn ci ñoom ñooy awliya u ña ca des. Wax fee ne jullit ñi ñenn ci ñoom ñooy awliya u ña ca des. Wax feneen ne moom rek mooy waliyu, dàq wilaaya yépp. Léegi walaaya yépp mu dàq ko, dal di saxal bosam moom kese. Waaw, ndax dàq googee mu dàq yooya day tax ne yooya amuñu? Ah kay, am nañ, waaye ñaar yu am lañ, waaye dafa am bu gën a dëggu. Bi gën a dëggu nag day mëdd yi ci des, ba nga xam ne bu ñuy wax ci walaaya ak sunu borom, dañ naan walaaya amul, moom sunu borom rek, Allahu huwal waliyu, keneen du mata wax. Dafa mel ne xool boo xoolee ci aaya Alquran bi, sunu borom dafa wax ne walladina kafaru baaduhum awliyaau baadin. Loolu muy tekki, nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñenn ci ñoom ñooy wali yuy ña ca des. Ah, kon léegi aaya bi saxal na ne am na ci yéefar yi ñoo xam ne ñooy wali yuy seen yeneen mbokki yéefar. Waaw kay, loolu aaya bi saxal na ko, loolu kenn du ko weddi. Ñu jàllaat, ñu dem ci beneen aaya, sunu borom wax ne walladina kafaru awliyaauhum taaxuut. Mu wax ne ñi nga xam ne dañoo weddi, ab taaxuutu mooy seen waliyu. Muy dëgëral aaya bi njëkk a jàng léegi. Ñu jàllaat, mu dem ci beneen aaya wax ne wa inna zalimina baaduhum awliyaau baadin. Mu ne tooñkat yi ñenn ci ñoom ñooy wali yuy ña ca des. Kon nga gis ne ci ñetti aaya yi saxalal na yéeféer yi, tooñkat yi, saxalal na leen ne ñenn ci ñoom ñooy wali yuy ña ca des. Tegal foofu sa baaraam, nga takk loolu ma la wax bu baax a baax, ne aaya bi saxal na ne nit nekk na waliyub morom ja fii ci ñetti aaya yii, nit koo xam ne gëmul Yàlla. Léegi ñu dem ci ñu gëm ñi Yàlla. Bu ñu ñëwee ci beneen aaya bi, mu ne inna alladina amanu wa haajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah walladina aawaw wa nasaru ulaika baaduhum awliyaau baad. Mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te gàddaay ci yoonu Yàlla te jihaad ci seen alal ak seen bakkan ci yoonu Yàlla, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dalal way gàddaay ña, mu ne ñooñu ñenn ca ñoom ñooy walu yuy ña ca des. Kon gis nga Yàlla saxalaat na walaaya, saxalal na ko jullit bi ci moroomu jullitam. Dellu wax ci beneen aaya na wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin. Mu ne jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, maanaam way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi, ñenn ci ñoom ñooy walu yuy ña ca des. Kon aaya yi ñu jot a jàng, dañoo gis ne al walaayatu sunu borom saxalal na ko yéeféer bi ci moroomu yéeféeram ci Alquran, saxalal na ko jullit bi ci moroomu jullitam ci Alquran. Loolu teg nañ ci sunu bët. Léegi nañ ànd bokk jàng aaya yi, ñu seet ba xam lan mooy xew, te lépp Alquran la. Ñu ñëw fii, sunu borom wax ne wa ma lahum fil ardi min waliyin wala nasir. Te yéeféer yi lay wax, mu ne amuñu ci kaw suuf, amuñu ci kaw suuf benn waliyu. Te pourtant fële nee na la woon walladina kafaru baaduhum awliyaau baadin walladina kafaru awliyaauhum taaxut. Fii mu ne la wa ma lahum fil ardi min waliyin wala nasir, amuñu ci kaw suuf benn waliyu wala benn ndimbal. Waa léegi xoolal fii ni Yàlla saxale woon fële, lim leen saxale woon waliyu, fii mu dàq fi waliyu, mu dàqal leen fi waliyu. Foofu ngay dégge wahdatul wujud, mooy mbindeef yi day am nañ, waaye am gi mu am, amuk sunu borom daf koo ëpp doole, ñu taxlib ko, dal di koy notal ci kaw amuk mbindeef yi. Su ko defee amuk sunu borom dal di mëdd gépp am goo xam ne jaiz la, ndax moom ak amam mooy waajib. Comme ni nga xam ne walaayam, comme ni nga xam ne moom walaayam Walaayam moom sunu boroom moo mëdd walaayatul kaafirina, walaayatul kaafirina baaduhum bi baad, mu dàq ko, mu mëdd ko carrément, effacé ko carrément. Xoolal fii mu ne wa zalimuuna maa lahum min waliyin wala nasir. Xoolal aaya wala nasir, aaya bi dafa waxoon ne wa inna zalimina baaduhum awliyaau baadin, tooñkat yi ñenn ci ñoom ñooy wali yu ña ca des. Du loolu leer na? Ah, te loolu mi dellu si waat, te loolu mi ngi ko wax ci suuratul Jaasiya la ko waxe. Ñu ñëwaat fii mu wax ne wa zalimuuna maa lahum min waliyin wala nasir. Waaye firil aaya bi, waaye mun a zalimuuna yi, tooñkat yi, amuñu benn waliyu te amuñu benn ndimbal. Te fee mu ne wa inna zalimina baaduhum awliyaau baadin. Xam nga léegi saxalal na leen fële waliyu wala boog walaaya, dàq na ko ci aaya bi. Dellu wax ne wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir, ne leen amu leen benn waliyu ku dul Yàlla, maanaam maa Yàlla rek moo mën a nekk seen waliyu te du ko nekk te du ngeen fi am ndimbal. Dellu wax ne wa anna al kafirina la mawla lahum. Dama ne lii yépp bu ko sunu borom waxee, da ngay gis ne waxoon na ne yéeféer yi ci seen biir ñenn ci ñoom ñooy waliyu yi ña ci des. Ñëwaat fii ne yéeféer yi amuñu waliyu ci kaw suuf. Loolu maanaam fallahu huwa alwaliyu, walaaya sunu borom ci boppam moo dàq, moo mëdd, moo effacé walaaya bépp mbindeef ci moroomu mbindeefam, ndax walaaya booba jaiz la te walaaya sunu borom waajib la. Comme ni nga xam ne amuk sunu borom waajib la, amuk mbindeef yi jaiz la, amam googi nga xam ne waajib la mëdd dal di maxq amuk lu dul moom. Ñu di ko wax wahdatul wujud, am gi nga xam ne mooy genn, mooy goog sunu borom. Loolu bokkul ak ñu ne la loo gis mu am Yàlla la, du loolu. Wala ku ko firee noonu sa yéene dafa ñaaw, mais du loolu. Du loo gis muy dox rek Yàlla la, koo gis mu tëdd Yàlla la, garab goo romb Yàlla la, bàyyi ma boo romb muy for Yàlla la. Déedéet, kenn waxewu ko noonu. Lu dul ne wahaabi yu ne yi nga xam ne seen yéene dafa ñaaw ñooy wëlbati mbir yi di ko waxee noonu, ak ñenn ci suufiye yi nga xam ne comprendre wuñu wahdatul wujud lu mu doon, ñu di ko waxee noonu. Waaye loolu seeni borom ñoom waxee wuñ ko noonu. Waaw, kon bu ñu xoolaatee fallahu huwal waliyu, xam nga foofu moom, maanaam foofu moom mbir mi dafa gën a leer. Fallahu Yàlla, huwa mooy, huwa moom, alwaliyu mooy waliyu bi. Léegi kon ana mu'min bi nga xam ne nekkoon na waliyu ci moroomu mu'minam, wilaaya ak walaaya ak sunu borom mëdd na ko. Ana zalim bi nga xam ne moo nekkoon waliyu ci moroomu zalimam, walaaya ak sunu borom mëdd na ko. Ana kaafir bi nekkoon waliyu ci moroomu waliyoom, walaaya ak sunu borom mëdd na ko. Comme ni nga xam ne wujuduk sunu borom ak amam mëdd na bépp wujud. Muy li Sëriñ Cheikh di wax, wujudun laa yushaabihuhu wujudun, wujudullahi qalladahul wujubu. Dégg nga, kon ñu jàll ci leeral yi, gën a yokkaat tuuti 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 leeral rek ci mbir yi. Nañu dem ci Alquran ba tey, ñu ñëw gis sunu borom wax ni yéefe jullit ñi dem ca jihaad ja, rey ci yéeféer yi ba noppi. Bi ñu ñëwee, sunu borom ne leen falam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum, falam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum. Ñu dem ca jihaad ja, rey ci yéeféer yi ba bëgg a dee, dal di ñibbisi. Yàlla wàccee aaye ne leen falam taqtuluhum, yéen reyu leen leen, walakin Allaha qatalahum, waaye Yàlla moo leen rey. Parce que pourtant ñoom def nañ action de, ki boot ci jaaseem gor, deret jay sotteeku, loos way lang, waa ji daanu fi suuf, nga wuti keneen bu jël xeej ba dox mu jëm ci koll bay ba sar boroom daanu noyeetul.
Nga pare ñibbi si sunu borom ne reyoo fa kenn, kenn reyoo ko fa, ñépp maa leen rey, reyu leen fa kenn. Falam taqtuluhum, reyu leen leen, walakin Allaha qatalahum, waaye Yàlla moo leen rey. Xanaa loolu doone kon waa ji yoroon jaas ji di gor Umar ibnul Xataab mi doon gor waa ji, wala Ali ibn Abi Talib, xanaa doone mooy Yàlla? Déedéet. Te pourtant ñoom ñoo gor ba pare Yàlla na leen reyu leen. Loolu mooy alqaatilul xaqiqi huwa Allah, ki rey dëgg-dëgg mooy Yàlla. Ah, waaye alqaatilul majazi mooy kan? Ki nga xam ne ci wàllu majaaz mooy rey mooy nit ki. Ki nga xam ne moo rey ci majaaz mooy nit ki, maanaam nit ki rey gi mu rey moom majaaz la, mais dëgg-dëgg ki rey Yàlla la. Comme ni nga xamee ne noonu rek, noonu la wujudu sunu borom mel ak wujudu mbindeef bi. Comme bi nga xam ne bi mbindeef bi reyee moroom ji, Yàlla da ko reyoo ko, maa ko rey. Naka no ni reyuk Yàlla mëdde effacé reyuk mbindeef bi ci moroom ji, noonu la amuk Yàlla mëdde amuk bépp mbindeef. Ñu ne wixdatul wujud mooy al wujudul xaq. Defe naa loolu bu fekkee teewlu nañ ko war naa leer. Beneen aaya bi, yonent bi dem xare Badar, bi xare bi demee ba metti, yonent bi ngëbu jembraay ay xeer yu sew, jàng ca shahatil wujuh, sànni ko yéeféer yi. Ngëbu xeer boobee mu sànni am lu mu def lu rëy rëy keroog ci xare Badar. Bi ñu noppee Yàlla ne ko maa sànni, sànni woo. Mais pourtant yonent bi moo tibb ngëbu jembraay, moo xàcc, moo sànni. Yàlla ne ko wa maa ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Mu ne ko wa maa ramayta, sànni woo de, iz ramayta, ba ngay sànni, sànni woo de, walakin Allaha rama, waaye Yàlla moo sànni. Mu ne ko Yàlla moo sànni. Léegi noonu loolu noo ko déggee? Xanaa kon da ngaa bëgg a wax ne ku comprendre loolu day wax ne xanaa kon man yonent bi ma gisoon mu ngëpp ngëbu jembraayam di ko sànni, kon kooko Yàlla? Déedéet, kooku du Yàlla. Kon wahdatul wujud lu yomb a comprendre la, jafewul a comprendre trop, mais nag pour nga mën a comprendre yenn points yi, il faut sa xol sell, sa xol sell. Mais bu fekkee yow li nga ngéejoo mooy gis ci sa mbokkum jullit mi aw déggin woo xam ne wu jàdd la ba nga siiwal ko, loolu nga bëgg, kooku bu boobaa lu la neex ngay wax. Mooy in yaalamul xayra yuxfuuhu wa in alimu charran adaau wa in lam yaalamu kadabu. Mooy bu ñu xamee aw yiw, bu ñu xamee lu baax, buñ la xamalee lu baax nëbbu ko, buñ la xamee lee safaan siiwal ko, buñ la xamalul safaan sosal la. Kooku foo jëm ak moom? Loolu dafa bari ci Alquran. Am na yeneeni misaal, bismillah, am na yeneeni misaal ci Alquran. Mooy dañuy fekk sunu borom di wax ni wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Muy wax ci Alquran ne Yàlla akub yonantaam ñoo gën a yey ñu gërëm loo leen. Déet, an yurduhu, damir boobu ci kenn la dellu. Axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Muy wax ci Alquran ne Yàlla akub yonantaam ñoo gën a yey ñu gërëm loo leen. Déet, an yurduhu, damir boobu ci kenn la dellu, parce que waxul axaqu an yurduhuma. Lan moo tax Yàlla du yonant bi, yonant bi du Yàlla, te mu wax wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu? Parce que gërëm loo yonant bi mooy gërëm loo Yàlla, dëgg la. Gërëm loo Yàlla mooy gërëm loo yonant bi, dëgg la. Mais ngërëm li dëgg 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 Yàllaay borom. Même ci yonant bi, gër def lu yonant bi, lu gërëm loo yonant bi, yonant bi du xaaya bi, Yàlla mooy xaaya bi. Kon ngërëm li dëgg-dëgg boroom ma Yàlla mooy boroom ngëneel li dëgg, boroom ngërëm li dëgg-dëgg. Moo tax yeyoo gi Yàlla yeyoo ngërëm gi dafa mëdd yeyoo gi ko yonent bi yeyoo sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, te waxul an yurduhuma. Naka noonu yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuxyikum.
Li mu wax ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaañu gëm ñi, istajibu lillahi, wuyu leen Yàlla, walir rasuli, ak yonent bi, wuyu leen Yàlla, wuyu yonent bi, ida daakum, bu leen wooyee, bu leen kan wooyee? Parce que waxu ida daawaakum, defu ko musanna, ida daakum lima yuxyikum. Kon loolu du ne Yàlla ak yonent bi dañ di benn, déedéet. Yàlla du bennoog dara, Yàlla Yàlla la, ku dul Yàlla mbindeef nga. Loolu jàpp naa ne war naa leer daal. Waaw, jàpp naa ne war naa leer. Kon am na yeneen i am si la sax, waaye jàpp naa ne buñ bëggee indi yëpp dafay xaw a compliqué. Kon daal ñu xam ne loolu mooy wahdatul wujud, mooy Yàlla ni mu ak wilaayaam ni mu dàqe wilaayak wala bokk walaaya bokk walaayaam ni mu dàqe walaayak lu dul moom, ni mu ko mëdde noonu la jëfam mëdde jëfu ku dul moom, ba nga xam ne nee na sax reyu leen yéefar yi, maa leen rey, sànni woo maa sànni, comme ni mu ko waxee ci aaya bi. Naka noonu wujudam gi moom amuk sunu boroom noonu la mëdde amuk, noonu la mëdde amuk lu dul moom. Waaw, kon moom mooy al wujudul xaq, al waajibul wujud, mooy kooku ki nga xam ne ak amam dafa war, ki nga xam ne ak amam dafa war. Des na benn masala boo xam ne il faut ma poser ko ci masala bi pour mu gën a leer. Waaw, xam naa balaa ñuy bàyyi masala mi, balaa ñu koy bàyyi, ñoo ngi jéggulu nodd gi moo taxoon ñu arrêté woon tuuti. Il faut ñu indi baatu ñu am question bu ñu posé ci aaya bi ñuy bëgg a jàng. Ana mbindeef, ana amuk mbindeef fii? Waaw, ana mbindeef ci aaya bi ñuy bëgg a jàng? Sunu borom dafa wax ne huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu. Wa huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu. Wa huwa al awalu mooy lan? Mooy Yàlla moo njëkk, moo jiitu. Kon dara njëkku ko. Kon mbindeef dàqu na foofu. Bu dee wàllu njëkk moom mbindeef dàqu na fa. Wa huwa al awalu wal axiru, moo mujj, moo mujj. Kon mbindeef dàqooti na foofu. Wa zahiru moo feeñ. Kon mbindeef dàqooti na foofu. Wal baatinu te moo nëbb. Léegi mbindeef moom mooy moom fu mu nekk moom, parce que bu dee al awalu moom du mbindeef. Al awalu moom mooy Yàlla. Al aw huwa al awalu, moom mooy al awalu. Ah, ñu ne kon mbindeef xëy na mooy al axiru. Ñu ne déedéet, Yàlla moo huwa al axiru, mooy al axiru. Ñu ne mbindeef kon xëy na mooy al zahiru. Mu ne déet, Yàlla mooy al zahiru. Ñu ne mbindeef mooy baatin. Ñu ne déedéet, Yàlla mooy al baatin. Léegi mbindeef mooy lan moom? Kon kooku mooy waajibul wujud. Moo tax kooku bu ñu jëlee amu kudul moom di ko dendaleeg moom, amuk lu dul Yàlla day mel ne ay jeneer, waaye amuk Yàlla nag mooy dëgg, moo wér, moo wóor, mooy dëgg. Comme ni nga xamee ne amuk sunu boroom, comme ni nga xam ne rayuk sunu boroom yéeféer yi ci yéeféer yi dafa mëdd rayuk jullit ñi ci yéeféer yi. Nga rey ba pare Yàlla ne reyoo, maa ne maa rey, reyoo. Waaw, ndax dana tax kenn ne kon waa ji doon rey ndekete Yàlla la? Déedéet, kenn du ko wax, wala lu dul ko am yéene bu ñaaw. Kon wahdatul wujud buñ ko xooloon foofu, kon duñ ci takfir kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa firi, moom moo firil boppam aaya bii di huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Mu ne huwa al awwalu, yonent bi ne ko anta al awwalu fa laysa qablaka shay'un, yaay ki njëkk, dara jiituwul la. Wal axiru, yonent bi ne ko wa anta al axir fa laysa baadaka shay'un, yow yaay al axir, sa gannaaw dara nekku fa. Xool, fa laysa baadaka shay'un mooy lan? Allahu akbar. Fa laysa baadaka shay'un. Man bëggoon naa képp koo xam ne Yàlla dimbali la tuuti, dimbali na la tuuti nga xam dara ci alluxal arabiya, nga tekkil ma fa laysa baadaka shay'un mooy lan. Wa huwa al awwalu, Yàlla moo jiitu. Yonent bi ne ko anta al awwalu fa laysa qablaka shay'un, mu ne ko dara jiituwu la.
Mu ne wal axiru, yonent bi ne ko wa antal axiru fa laysa baadaka shay'un. Loolu laa bëgg ñu firil ma ko, loolu mooy lan? Kon bindee fi ñoom kañ lañ ñëw, kañ? Wa zahiru, mu ne ko wa anta zahir fa laysa fawqaka shay'un, yaay ki feeñ, dara féetewu la kaw. Mufassiru nañu leeral nañ ko, mooy wa anta zahir fa laysa fawqa zuhurika shay'un, mooy sa feeñ gi dara féetewu ko kaw. Waaw, yaay ku feeñ ki nga xam ne sa feeñ gi dara féetewu ko kaw. Mu ne wal baatin, mu ne ko wa antal baatin fa laysa dunaka shay'un, yaay baatin bi nga xam ne ke dara mënul, dara féetewu la foofa, dara féetewu la foofa. Léegi mbindeef mooy kan moom? Léegi ci aaya bi, bu ñu seetantalee aaya bi, mbindeef moom kenn du xam foo koy def. Moo tax day mujj ay xayaalaat lay nekk, parce que li tax mooy Yàlla wujudam ak amam dafa matale te dafa doy te dafa sotti. Lu dul Yàlla nag ak amam dafa nekk jaiz. Buñ koy dendaleeg amug Yàlla nag doo ko mën a gis. Waaw, boo koy dendaleeg amug Yàlla doo ko mën a gis. Loolu moo tax antal awwalu fa laysa qablaka shay'un, wa antal axir fa laysa ba'daka shay'un, wa anta zahir fa laysa qablaka shay'un, wa anta al batin fa laysa dunaka shay'un. Defe naa loolu leer na naññ, fa tabarakallah, ci bu ñu teewloo bu baax leer na naññ. Kon loolu mooy waxdatul wujud. Mu des waxdatu shuhud. Waaw, mu des waxdatu shuhud. Waxdatu shuhud nag dama bëgg ñu ber ko, bañ koo denn jaxaseeg waxdatul wujud bi, ndax ñu bari xàmmee wuñ ko. Fu ko defee ñu ñëw ci waxdatu shuhud bi pour mu gën a leer.